Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci madrasatu Mouhamadou Lamine Bara Diop li tahfizil Quran wa tarbiyatil islam. Ñu fekk fi nag oustaz, macha Allah, oustaz Alioune Fall. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Tey ci daara ji la ñëw amale leen fi li nga xam ne moom moo di kaddu daara yi. Kon oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna Jamila, salaamaaleykum. Yéen it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkel itam, di rafetlu itam acte bu rafet bi ngeen def, di nuyu itam kilifa télé bi ak personnel ba fay liggéey yëpp, ndax itam yonent bi saa sallam moo ni xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon nag ñun bu ñu bokkul ca ña gën it dañu sabablu loolu rek bokk na ci daal li sabab ñu samp daara ji. Bi ñu ko sampeek léegi nag, alhamdulilah, bëri na xale yu fi wàcc alquran, waaye nag benn xale la ñu amagum boo xam ne bu yàggul moo fi mokkal, ak yeneen xale yoo xam ne si soreetuñu pour ñu mokkal.
Dañuy déglu xale yi rek, moo xam dañuy jàngal wala dañuy woyal, lu ñu jox rek, macha Allah, ñu barkeloo ko.
Mën nañu def anachid, ñu déglu leen ñu def way ñu anachid, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
صدق الله العظيم.
Yaa ñu tere jëw, yaa ñu tere fen, yaa ñu tere jëw, tere ñu rambaaj, ñun duñuy ñaan daan su doole te duñu ñaan soppe Yàlla bi Muhammad.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri ci émission.